Toll nanu ci lu jege 1300 élèves yu école élémentaire publique Salif Ndongo Bee yu doon toltolaan ci kër yi wër l'école bi ngir faj seen soxla, ginnaaw bi gaanuwaayu l'école ba màbbee daanaka lu jege at a ngi nii. Li ni mel jeex na saa si tembe, ginnaaw bi maire bu Djiddah Thiaroye Kaw jébbale caabi ñetti bologu wanag yu yees tàq yu ñu tabax ca l'école ba.
Dañ ko tabaxoon ci kaw fosse bi, toilette yi daal di màbb ci biir fosse yi. Donc ñu ni situation d'urgence bi, mairie bi war na cee taxaw. Ñu daal di débloquer 9 800 000 francs ci sunu budget propre, mooy xaalisu mairie bi, ni xale yi mënuñu leen bàyyi ñuy nekk ci kër yi ñu wër di taxawaalu pour di suturlawu. Kon dañuy def urgence, ñu tabaxal leen ay toilettes yu bees. Tabax si ñetti blocu toilette, benn bloc boo xam ne ñetti toilette la pour enseignants yi, ak ñaari bloc yoo xam ne bu ci nekk cinq toilettes yi la, bii pour xale yu góor yi, bii pour xale yu jigéen ñi.
Ci noonu, maire bu Djiddah Thiaroye Kaw di dalal xel yi ci ne daañu fexe ba ñuy toppatoo ci anam yi gën gaanuwaay yi. Cheikh Dieng di rafetlu itam jéego yi commune am def ci wàllum résultat ci njàng mi.
2014, Djiddah Thiaroye Kaw nekkoon avant ndaare ci département de Pikine en termes de performance scolaire. 2018, Djiddah Thiaroye Kaw nekk deuxième commune au niveau du département de Pikine. Ah, loolu day wane ni effort yi nga xam ne ñu ngi koy def depuis 4 ans, ñu ngi commencé jur seeni résultat, te incha Allah ci premier lañ jëm.
Ci geneen wàll, maire bu Djiddah Thiaroye Kaw jël ndogal ci jublu ci defaraat pàccub mur bi daanuwaale woon itam ca école Salif Ndongo bee.